Ayca, jërëjëf Aliou, ba tey yaa nekk ci machine bi. Fexeel ba bu ñu am lu ñu naqari, fexeel ba bu ñu am lu ñu naqari. Ayca, di nuyu passe partout ak auditeurs yi nga xam ne ñooy déglu RFM, la rajo leader. Yéen a ngi seen journal des faits divers. Beneen numéro ma ànd ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye ak Mamadou Ndoye Bane. Bane, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar sama waa ji, di la bëggee bu baax, di la ziar, di ziar Ndiaye, di ziar techniciens yi, di ziar waa réew mi ak waa bitim réew ñëpp. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, def ko ci nit ñi. Jàmm ci réew mi, def ko ci nit ñi. Yàlla na ñëpp di am jàmm.
Amiin.
Waaw, feebar ba ne bitim réew, yàlla na ko Yàlla saafara ba képp ku mu dal mu wér ba te bu mu dal kenn.
Amiin yaa rabbi.
Waaw.
Amiin.
Yàlla na ñu état Sénégal defaral lycée Amadou Cissé Pire, defaral ñu tali Méouane bi.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, defar Pire ba mel ni Paris.
Tey moom am naa information bu am solo bu ma leen di jox balaa ngeen di xalaas, wala bu ma ko waxee balaa xalaas bi sax seen xol mën naa sedd ba yàq xalaas bi. Damay bàyyi bañ xalaas ba pare. Information de taille.
Waaw.
Yow kii l'homme passe partout, yàlla na sa jàmm yàgg. Heure bu ma xëyee nga fexe ba sama xol bi sedd.
Une information, c'est denrée pourrissable la, boo ko amee rek joxe ko.
Ma joxe ko. En tout cas tey am na tànn biir bu rëy buy xew ci biir kër gi fii. Xam naa ni dina tax lu ngeen amoon ci programme ngeen bàyyi ko toog xaar. Demal nga defi wareef, demal defi wareef. Tànn biir bi tey.
Ndiaye, yaa ñu tooñ rek.
Invité d'honneur yaa ngi nii toog. Ndiaye, maa ngi lay ziar.
Sa mission mooy yàq kër.
Yaa ni information, yow yaa ni information da nga koy joxe.
La denrée pourrissable kay du li nga xamante ne ji date de péremption.
Ndiaye, maa ngi lay nuyu.
Waay waay, fay naa la.
Ay Youssou Ndour lan moo ñu tooñ. Ah waaw, mais ndeysaan, dégg kii li muy bind, yow mi yaa ñu tooñ, yow mi bind lu sa yoon nekk. Ayca Ndiaye, sa nuyoo gi tey dafa gàtt. Ndiaye, maa ngi lay nuyu.
Xol bu jeex rek.
Evan.
Waaw.
Xalaas bi njëkk lu mu wax, wala ñu dem ci Ndiaye ak sponsor yi?
Ay buntu yu réer da lay Ndiaye di wax.
Waaw, femme bi daal dafa am lu ko dal. Daa nekk bitim réew di liggéey pour am kër, am terrain. Liggéey pour tabax ko. Ba dugg dem importer ay buntam ak ay fenêtre am. Gaañ a nekk ci di ko liggéey. Benn sàcc tegale ay briques, cëppeelu ca kër ga, wekki porte ya yóbbu ak fenêtre ya.
Adam.
Gendarmerie di ko wër ba jàpp ko.
Waa ji.
Waaw.
Mu mujjee.
Déglu ko.
Man maa ngi tudd Ida Guissé, maa ngi dëkk Mulhouse. Mais lundi matin avant may ñëw, dañ maa woo wax ma sàcc ñëw na sama kër, dajji sama kër, jël samay buntu ak samay fenêtre ak samay porte salon. Porte yi nag porte en bois importé. Salon bi aluminium glissante la. Fenêtre yi aussi aluminium glissante la, six fenêtre aluminium ak benn porte salon ak 10 porte néeg. Sàcc bi nag dafa ñëw, Grand Louga laa dëkk, Louga ancienne route de Dakar. Sàcc bi dafa ñëw jël briques yi ma brigoon, dama defoon ay briques foofu, moom la tegle sous forme d'escalier, daal di yéeg ci kaw terrasse bi. Bi mu yéegee ci kaw terrasse bi, daal di dajji porte case d'escalier bi, moom la dajji. Bi mu ko dajjee ci la jaar ci escalier yi dugg nag, daal di dajji, jël porte yi yóbbu ak fenêtre yi yépp la yóbbu. Jàpp nañ sàcc bi nag. Biñ ko jàppee dimanche lañ ma convoqué à la police pour ma def déposition ak plainte bi. Ñu enregistré ma, interrogé ma, laaj ma, expliqué leen, parce que man tamit ki ma dénkoon kër gi moo ma woo lundi matin rek wax ma ko, lundi le 17. Léegi nag daaj fi mu yéeg ba jaara fa dugg, brique bu dul woon brique yi du am fu mu jaar, du am accès, parce que la maison était bien sécurisée, macha Allah. Mais nag brique yi lañ tegle ci suufu brique yi sax, fekk nañ fa ay xaatim, dem nañ dem jàngalu ju ko ñëwagul, ay téere xaatim. Léegi nag sàcc bi jàpp nañ ko. Sàcc bi nee na moom reconnaître na moo ko sàcc, daf ko yóbbu Castor, étalé buntu yi, am benn waay bu yore pick-up, kooku moo jënd buntu yi, buntu importé yu beige. May wax nag borom pick-up boobu mi ngi may dégg, na ma delloo ay buntu yi ci kàttanu Yàlla. Dama ko ñaan, duma ko boole, duma ci boolente wax, duma ci waxante, dama jox samay buntu rek. Waaw, parce que sàcc moo alalu sàcc moom, ku ko jënd sàcc nga, parce que xam na ni buntu yi prix bi mu ko jëndee du prix am. Waaw, mais nag na ma delloo buntu yi rek, parce que moom mi ngi may dégg, borom pick-up bi. Man nag dama yàkkamte rek di wax sama buntu, mais enquête baa ngi dem, xam naa dina aboutir ci moom, ndax nee na borom pick-up bee ko jënd. Donc borom pick-up bi xam nañ ko bu baax, na delloo buntu yi. Képp ku yoroon sa pick-up ñëw fekk Castor ay buntu yi ñu fa teg, nga jël ko delloo si ko, jox ko Ndoye Bane, Ndoye Bane joxal wala Mohamed Ndiaye ngeen joxal ma ko Ndate Diop moomu sama goro bi. Ci kàttanu Yàlla, loolu rek laa ñaan ki jël borom pick-up bi jël sama buntu yooyu. Waaw, xamul nag nan laa def ba am samay buntu.
Léegi kooku loolu mooy problème am.
Ci jigéen.
Léegi nag jàpp nañu sàcc bi. Sàcc bi neen leen buntu yi jaay naa ko Castor. Ki mu ko jaay nag mu jëndee ay buntu yu ñu étalé woon Castor. Bi mu koy jënd pick-up la yoroon ci la ko dugal, na xam ne porte yu ñu sàcc lañ ko jaay. Police police mi ngi ci, même na ko démonté.
Monté ko
Police mi ngi ci, mi ngi ci. Gis nga fii ban ñett ngay sàcc mu seey. Loolu moom bu la ko sàccee, bu ci amati espoir. Or, xaalis ak yàpp.
Ndawal.
Bu génnee mbaadu bu génnee moom.
Lu génn ñor na.
Yéeme na.
Bu génnee seey de. Or bu génnee gars yi dañ koy tas.
Njaay.
Ban.
Yàpp ñu saaf ko.
Suñ mbokk chrétiens yi ñu ngi leen di ñaanal kooruk jàmm. Dama ci am ay soppe nag yu bari sax.
Yaa leen sopp wala ñoo la sopp?
Ñoo ma sopp, ma sopp Daa am sopp naa leen de, surtout ñeneen.
Def nañ erreur de. Ban, est-ce que am nga ku la bëgg ci mimi bi?
Yee, ak a bari.
Ñi baax ñëpp bëgg baan.
Ana ñi ko bëgg?
Ñoo ngi nii.
Ana ñi ko bëgg?
Baan ñoo ngi nii. Compliqué kay moom lañ Ñoo ngi nii.
Ana ñi ko bëgg? Waaw.
Compliqué kay lañ ay jooyal moom.
Waaw.
Waaye dañ laa bëgg.
Sama mbokk chrétiens yi ñoom ñu ngi leen di ñaanal jàmm. Monique Eva Gomis ca Casamance, Ziguinchor. Chrétiens yi fa ne yëpp ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di leen ñaanal kooruk jàmm. Ak ñi ne ci réew mi, ak ñi nekk bitim réew.
Am na benn boy bu fi ñëw Indil ñu saako lujum.
Na ñëpp am jàmm. Lujum, ana lujum ya?
Mu ko yóbbu sama kër, mais su ma ko indiwaatee day nëb. Mamadou Diop Mboro. Je pense étudiant la fi université, mais daal saako légume la indi.
Ay waay.
Ana ku ko sàcc?
Moo ngi nii toog.
Ak ku ko sàcc?
Mu ngi nii toog.
Ku sàcc légumes yi?
Mais Ndiaye, yow li nga avoué nii ci kanamu antenne bi ñëpp dina dégg.
Yow yaa ki sàcc porte yeeyam.
Dama koy bañ a lekk mu bañ a rees. Naa leen ko yëgal ngeen xam ne jël naa ko.
Yóbbu naa ko sama kër, su ma ko indiwaatee day yàqu.
Waaye li du xalaat, ana jingal bi yow?
Ay waay, ay waay.
Non.
Ay waay, eh kii Aliou Ba, dimbali ma waay, nga xoolal ma son boobu Youssou Ndour di waay, alalu mbooloo bul ko fawee.
Non, doy na waar de.
Jëlal njóogu intéressé.
Non, c'est
Et bu ko yóbbu teg ko fi.
Non, doy na waar de, mais Ndiaye.
Ban.
Loi ndox mi, loi bi tere sachet ndox yi.
Waaw.
Loi bi baax na trop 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 trop, mais daal nañ ko seetaat de.
Loolu ban loi la?
Mooy loi bi tere mbuusu ndox yi ñuy jaay ci mbedd mi.
C'est que nag ban da ngaa jege état bi, du tax ngay créer ay loi de. Loi am buy tere mbuusi ndox ci mim foo ko dégg?
Sachet ndox yi.
Ah waaw.
Ban.
Ban loi ko tere?
Changer loi bi, def ko décret wala leneen.
Xoola sachet ndox yi ñuy jaay ci mbedd mi.
Waaw.
Dañ ni fii ak le 20 avril. Mbuus luy mbuus ci dëkk bi dañ koy tere.
Mooy kii plastique yi quoi.
Est-ce que indi nañ lu ko maam lu wuutu loolu ba pare?
C'est que xaw ma indi nañ koom déet, mais dama ni loolu lu baax la. Mbuus yi moom li muy yàq ci environnement bi bari na, mais buñ ko parax paraxee, parce que man ñoo ngi ciy def benn reportage, mais bërëb ya ma dem fekk ñiy liggéey ci ndox mi ni ñu baree, bis bu nga tëbee tëb arrêté ko brusquement nii, dina indi catastrophe ci dëkk bi. Lii Ndoye Bane maa la ko wax.
Ci ban fànn?
Non, ñi ciy liggéey moo bari. Maanaam Ndoye Bane
Bu dee dañuy wër, bu dee dañuy grève rek, nañ takk ay morceau yu rouge.
Du doon grève. Nañ imaginer mbuusu ndox yi.
Ok.
Màggalu Tuubaa, gàmmu, ngénte yi, dëj yi. Ñëpp mbuus yi la ñuy dunde. Sama demal, bul xool Dakar rek, demal ci àll bi.
Baan yaa ngi Baan yaa ngi wax lu am solo.
Néewuñu loolu bu mu dem. Mais nañ leen may délai. Ñi nga xam ñooy defar mbuus yi ak ñi ciy liggéey ñu defaru. Su leen ko deful, chômage bi nga xam ne dina gën a bari.
Baan yaa ngi wax lu am solo.
Taxawaalu gi, ñiy taxawaal, ñiy tëj seen usine ak ñiy toog dootu ñu liggéey dinañ bari de. Loi bi baax na, mais nañ may temps ñi ci ne. Parce que man ñi ma gis ñi ciy liggéey di ci dundal seen njaboot dañoo bari lool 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 lool. Man dama ba ma ko déggee lu ndaw laa ko tegoon, mais biñ ci continuer nii.
Mais ba loi boo gis ci réew mi, am nay conséquences négatives.
Waaw.
Mais loi moom jëfe rek.
Waaw, mais nañ leen may délai.
Xam nga toolu yàmba dara ëpp ko bénéfice.
Waaw.
Day dox de.
Mais taxul nga gis ko ci réew mi parce que dañ ko tere.
Day dox de.
Jeex na lii tamit. D'accord naa que ñu may leen délai ñu mën a defaru. Mais sénégalais muy nit boo xamante ne ji délai boo ko jox mu ne daa gàtt.
Waaw, mais nañ leen def délai ba Sénégalais yëpp jox nañ leen délai tolloog un an, 2 ans ñu defaru, parce que gaa ñoo xam dañ cee def.
Et léegi pendant ce temps conséquences yi mën a jur moom nuñ koy lijjante?
Waaw, mais ne nan daan dundee ñu jëm ko dundee ko, xool nuñ koy defar en attendant ñu defar.
Est-ce que boo leen mayee ñu préparé, est-ce que sax dinañ pare?
Ndiaye, Imaginez père de famille bu ciy liggéey pendant 20 ans, yor ci jabaram, yor ci doomam, am ñi taxaw ci mbedd mi di ci jaay, ñi taxaw ci rond-point yi di ko jaay, ay néew doole lañu. Ñooñu soo leen xañee lool, loo leen di jox?
Ah, mais loi moom loi la rek ba.
Accepté nañ ko, ñëpp rafetlu nañ ko, mais ñi ci ne man ñooñ lay xalaat, parce que dañ ni nag dañ ni mandat social la ñu wax de, mandat boo xam ne social social nag moom.
Année sociale.
Année sociale bokkut ak yu mel noonu. C'est bien, loi bi baax na, mais nañ waajal nit ñi.
Nañu xool xalaas.
Pure eau, ku ko moom?
Ah.
Pure eau.
Pure eau de musuma ko gis. Wax dëgg Yàlla, da nga maa bëgg a taqal rek, waaye musuma gis. Njaay, Njaay, yéen a ngi gis benn vidéo ci internet bi.
Dàq ginaar waxaale soxla.
Waaw, bàyyi ko ak man rek.
Ah, pure eau bi nga bëgg.
Dañoo yaakaar ni man damay jaay ndox. Waxoon ngeen fi barki dem, xawma lan laay jaay. Njaay.
Ban.
Gis nañ fi benn vidéo buy circuler ci internet bi, sunu benn mbokk handicapé boo xam ne papaam dafa gaañu. Mais papaam gaañoo, bàyyi fi kër R+3 fii ci technopole bi. Léegi nag moom nee na ma sama papa man rek lu jur. Ñu ngi ci internet bi, nit ñi gis nañ ko. Bi mu gaañoo, dafa am ñu ñëw taxaw bëgg a nangu ci kër gi ci man, indil yeneeni doom, ñetti doom, ni sam papa ko jur.
Ban li ngay wax nii du daaw, xaw ma daaw géej.
2017 la woon. Man duggoon naa ci dossier bi, mais bi ma ci ko gisee, affaire bi xaw ma xaw a lënt. Ma bàyyi noonu. Mais bi ren affaire bi dafa jógaat, parce que bërki démb lundi, police dafa ñëw ak kii, ñun indil waa ji kayitu justice ni ko génneel kër gi, génne ko moom ak ñetti jabaram ak yaayam ak ña fa nekkoon yépp. Waa ji gis nañ ko, déglu nañ ko, mi ngi ciy tudd benn frère papam, te dama bëgg nit ñi déglu bu baax a baax waa ji li muy wax. Su paree, ñim ci tudd, ku ci mel ni frère papaam, koo xam ne mook papaam ma bokk ndey ak baay, moom la ci tudd, dina wax. Trondoo waa ji nga xam ne mooy handicapé bi it dina wax. Pour que mu leer na askan wi déglu attentivement lii di waaj a jàll. Déglu.
Jox ñu.
Sama papa dafa gaañu, bàyyi fi ba kër ak, mais sama rakku papa bi ñuy wax Mame Ngor Diop falsifié affaire, complot benn entrepreneur bu ñuy wax Cheikh Goumbala pour jëm néewal doole, pour jël samay bien papa quoi.
Lan lañu falsifié?
Ay faux documents ak ay faux personnes. Ay nit ne samay rakk lañu.
Duñ say rakk?
Duñ samay rakk, déedéet.
Lu tax nga wax lool?
Maanaam nit boo ko juree, war na am extrait de naissance. Extrait boo xam ne indi nañ ko fi, lu doon ay faux documents yoo xam ne Assane ba pare ñu def Diop ou Diop, maanaam Diop bi dañ si yokk e.
Yow yaa sa papa yéen a dëkkoon?
Man sama fii mi laa dëkkoon. Sama papa Italie la nekkoon. Italie la nekkoon, def fa 30 et quelques années. Bu muy waaj a parier carrière am si la ñëw dëkk si 2016, tabax si fii. 2017 mu ñëw dëkk si këram.
Ok, yow sa papa bi muy gaañu, est-ce que bàyyi na jabar?
Bi muy bàyyi, déedéet, bàyyiwul jabar.
Kan la dëkkaloon ci kër gi?
Moom ak jànkam, mindaanam.
Ñoom ñaar rek a dëkkoon?
Ñoo dëkkoon, waaw.
Ci R+3.
R+3, waaw.
Ok, li ci des xanaa da ko luye woon?
Lu ci des dafa ko loué woon, mu joxoon ko benn agence. Moo géroon location yi si suuf.
Sa kon sa papa, yow dong la am ci doom pour yow?
Man dong la am si doom.
Ak sa papa ak sa yaay dañoo sëyoon?
Dañoo sëyoon, waaw. Après sama papa bi mu demee Europe, ñu xam nga rek ñu tàqali ko après. Ñoom ñaar.
Est-ce que yëg nga ni sa papa bi mu demee Italie noonu dafa amoon jabar?
Sama papa, non, mosu fa am jabar. Moom ñu ngi doon déggante, wax dëgg Yàlla, mu may dimbali si ay côté ay temps, parce que man dama xawoon a néew doole. Samay cër matul, donc ma nekkoon gore, ay tubaab doon ma dimbali foofu.
Waaw, ñun jot nañ ay information yu wane ni depuis mooy seen cooli bi mu njëkkee jóg noonu. Nañ cooli, mais joxu du jotoon nañ cee doxi jéego. Jotoon nañ sa vidéo yeeg sa audio yeeg yëpp, mais biñ ci defee ay investigation, jotoon nañ dégg ni sa papa amoon na jabar Italie. Sa frère yooyu, est-ce que xam nga leen?
Déedéet.
Mosoo leen a gis?
Mosuma leen gis.
Mosu ñëw Sénégal nga gis leen?
Mosu ñëw Sénégal ma gis leen.
Mosu ñëw benn korité nga nekk ak ñoom?
Déedéet.
Amul benn ay photo yoo xam ne yaa ngi ñoom a nekk?
Déedéet.
Léegi yow, sa papa ban date la gaañu?
Sama papa mi ngi gaañ 2017.
Jamono jooju nga xam ne affaire coow li jógoon na en 2017 xaw ma 2018, amoon na ay chèque Ecobank yoo xam ne ñun gisoon nañ ko. Da nga ciy retiré xaalis 7 millions xaw ma, loolu nu mu demee?
Dafa yoroon yeneen kër. Mu ne avant muy gaañu am na kër gu mu jaayoon. Kër gaa ngi nekkoon Pikine, Cité Gazelle. Ne ma yow am nga si benn part boo xam ne dañ la koy jox, mu nekk 17 millions.
Sa kër papa, beneen kër papa lañ jaay.
Waaw, loolu waxoon moom la doon commencé jaay ak sama papa. Mu ne comme du lekk ay àq ak xaalis yooyu, daf may jox 17 millions yooyu.
Waaw, mu jox la di encaissé nga ci 17 millions.
17 millions, waaw.
Léegi sa frère yooyu ñaata lañ encaissé?
Ñooñu xaw ma lu ñu entré, moom du xaw ma samay, duñ samay frère, moom moo naan samay frère lañu. Mais samay frère lañu na wone kayit ak luy justifier ne ñooñu samay frère lañu. Voilà, ay nitam la indi, justice da leen laaj ay extrait de naissance yëpp, mënuñu fexe ba falsifier. À la fin moom ma am problème ak sama avocat. Sama avocat justifié wu ne stagiaire am la yóbbante woon, moo tax affaire amoon problème.
Procuration bi nga xam ne moom nga signé tamit, procuration bi ci notaire bi, boo xam ne dama gis sa signature buy wane ne yow sa bopp yaa jaay kër gii ngay coow.
Déedéet, signé ma procuration de. J'ai jamais signé procuration. Procuration buy wane man jot naa xaalis laa lañ ma jox. Te boobu man xaw ma lu ñu muy signé loolu lu mu doon. Amul cachet, amul signature Binta Thiam, amul signature notaire, amul signature kenn. Lu dul signature gumbal ak ay nit yu mu falsifié, complot ak ñoom, jël leen jox leen xaalis.
Léegi yow lan moo tax ñu génne la si génne bu mujj bi?
Sama avocat laa jëloon, avocat bi ñuy wax Abdou Dialy Kane. Pour mu demal ma si dossier yi. Bi mu demee si dossier yi, mu dem si ba jeex, mais dem ba si digg bi affaire bi commencé am affaire u caaxaan.
Ñoom bi affaire bi demee ba nga xam ne mënatuñ si dara, ñu jëlaat affaire bi yóbbu ko Pikine, bindal ma locataire.
Victoire la wala appel?
Appel ak victoire lañ ma booleel.
Mais fi mu ne nii, dossier tribunal bi mujjee génn nii, lu mu wax?
Dossier bu mujjee woon génn nii fële.
Bi mujjee génn.
Mujjee génn fii Pikine.
Waaw.
Victoire la ma bindal, kii lañ ma bindal locataire. Ñu ne man locataire bi dafa perte. Waaw, bindaluñ ma fils, bindaluñ ma doom, bindaluñ ma dara, locataire lañ bind.
Te papa fan lañ ko denc?
Touba.
Demoon nga ci dëj ba?
Demoon naa si dëj ba.
Ca rob ba.
Ba Touba.
Waaw.
Waaw.
Léegi yow, an sa yaay?
Sama yaay mi ngi kër ga, mi ngi Pikine Technopole, si kër ga, si kër gi.
Ci kër gi. Kon duggaat ngeen ci kër gi.
Bon, foofu laa bëgg a dellu soit ak yow. Dañoo ñëw complot ak waa police Pikine ak ay seeni nit pour expliquer sama famille. Ma ñëw, commandant bi jox ko samay dossier, le commandant a refusé de voir les documents, ne amul lu muy wax ak man. Dem woo sama avocat, wax ak moom, avocat bi ne ma mi ngi négocier ak huissier bi. Ma ne ko: maître, lan ngay négocier ak huissier bi? Yow joxoo, rendre ma benn compte si bi passé, lu dul nga ne ma ñi ngi si léegi nga jot document bi, affaire bi ça y est, renvoi la, nangam nangam, comprendre nga? Ma bàyyi. Ma ne commandant, may naa la une heure de temps nag, bu ngeen fi jógewul dinaa taal sama bopp te dinaa taal kër gi, taal ñu nekk si kër gi yëpp. Avant 20 minutes ñoom dem nañu, ñu bàyyi fa si buntu kër gi plus de quatre personnes, genre du agent de sécurité, du police, du dara. Ñu ne ñoom ñooy garder pour ma bañ a dugalaat bagage yi. Man ma dem fay samay nervi, plus de 10 personnes, ñuy xeexanteeg waa koñ bi foofu noonu, ba gardien yooyu, ba ñooñu mujj dañoo mujj dem, ma dugalaat samay bagage si biir kër gi.
Fi mu ne yaa ngi ci biir kër gi.
Maa ngi si biir kër gi, waaw.
Te justice daf la génne.
Ñoom si lu ñu wax, waaw.
Daf la.
Man jotuma kayit bi wane justice daf ma génne. Waaw, mais war naa ko jot wala sax ma avocat jot ko. Waaw, man lu ma bëgg mooy gouvernement bi ñëw jël affaire bi en main, taxaw si, wax si, ñu xool nu mu demee nii, parce que ñu ngi may jaay doole. Boobu ba léegi samay bien papa, affaire banque yi xaw ma si dara, yeneen terrain yi nekk Touba xaw ma si dara. Donc man daal autorité laay ñaan ak avocat yi nga xam ne ñoom mun nañ si dem jàppale ma te Yàlla tax, ñu jël dossier yi, parce que maa ngi ak jugement d'hérédité, certificat non opposition ak tous les documents nécessaires yi nga xam ne soxla nañ ko si justification si man rek, man maa ngi ak moom.
Am na ay kayit yu wane ni yow mii da nga jaay kër gi, encaissé biñ ko jàlle jaayee ba séddee ko, encaissé nga 17 millions. Yaa ngi koy retiré ci benn banque bu naan Ecobank.
Ay waxu naafeq la ñuy wax. Pikine la nekkoon, cité Gazelle. Sama papa amoon na fa ñaari kër.
Ban lañ ci jaay?
Bu nekkoon Pikine, cité Gazelle. Doon waaj jaay avant muy.
Rakku papa.
Sama rakku papa bu ñuy wax Maam Ngor Diop. Moom moo indi clan bi yëpp, moom moo ko créé, parce que moom musul nangu sama papa bàyyil ma dara. Sama papa ay jëm ba may xale sax ba ma daan dimbali, bu ko daan jox ay 200 000, day wàññi xaalis di ma jox ay 50 000, ay 25 000.
Mooy sa rakku papa.
Sama rakku papa bu ñuy wax Maam Ngor Diop. Te moom dong du sama rakk. Am naa ñeneen, sama papa am na plus de ay cinq personnes, mais ñoom ñëpp xam nañ dëgg bi nu mu demee, te ñoom ñëpp ñoom xam nañu man sama papa man nag la am doom si.
Sa rakku papa yooyu, lu tax ñëwuñu wax?
Ñoom nañ ne ñoom seen yoon newul si mbir bi, parce que Maam Ngor ñoom da leen di jaay affaire à chaque fois, bëgg àkki mu affaire bi. Mais sama papa dafa amoon problème ak Maam Ngor ba muy gaañu, mu doon wax ak moom. Billaahi wallaahi taalaahi, mën nga laaj ñu ko xam dëgg gaañu, ndax sama papa feebarul woon, paliwul, dara dalu ko, dafa jékki-jékki rek malaise, kenn xamul ñoom ñoo ko rey, kenn xamul lu ko dal. Jékki-jékki daanu si kër gi. Ma dem police Pikine, nangu ñu ma jox constat bi. Jusqu'à présent man mii doom taaw aw ma constat sama papa si lu ko rey.
Dégg nga ko noonu?
Dégg naa ko de.
Njaay, kii doon wax handicapé la. Ñii nekk ci internet bi sax, nit ñu bari suivre nañ ko. Ndeysaan, moom la papaam gaañu. Dégg nga li mu expliqué lépp. Dégg nga ko ci biir.
Mais man ci biir wax ji.
Waaw.
Da ngay dégg maam góor, maam góor, maam góor.
Maam góor mooy rakku papaam bi mu bokkal ndey ak baay.
Te kooku tegoon.
Non, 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 non.
Voilà.
Mu leer rek.
Kii doon wax mooy Moussa Diop. Ki mu doon tudd di Maam Góor Diop mooy rakkam papaam bi mu bokkal ndey ak baay. Témoin la ci affaire yi, xam na histoire bi mu demee.
Mais anam moom.
Déglu ko.
Man jaayu ma, jaayaalewu ma, témoin ma. Xale yi ñëw nañu Sénégal, Soweto lañ jógee ñëw Sénégal. Man ànd na ma ak Moussa ak xale yi yóbbu Touba fii ñu denc seen papa ci bàqee. Jiitu leen ñoom ñu fekk ma Touba bi ñëw, ma ànd ak ñoom ba ne leen seen papa fii lañ ko denc. Parce que Moussa bi ñuy denc papaam demul. Biñ demee ba Thiès la indi problème, wàcc oto ba, saaga ña ne ca oto bépp, ne leen du ma dem, baaxu leen guddi, baaxu leen bëccëg. Paa yi ne ci oto bépp, mu saaga leen day wàcc ci oto ba. Thiès la wàccee oto boobu commencé ay problème am.
Ba ñuy denc papaam.
Parce que maa papaam ñoo bokk ndey ak baay, maa toog ci papaam de papaam demee. Xale yi seen yaay lañ àndalal. Xale yi ñett lañu, ñaari góor ak benn bu jigéen.
Boobu Moussa mii di wax ni papaam amul beneen doom bu dul moom, mi ngi ci ànd.
Moussa moo xale yi ñoo ànd. Dama ne la xale bi ñu jógee Sénégal bi ñëwee, man ñu nekk hôtel. Moussa moom ñoo moo fa lay fanaan, fa lay yendu ci hôtel bi fa mu nekk ak ñoom ci Maris école kii foofu, école si kii foofu fa ñuy jàkkaarloo école chinois Foofu nag Moussa fa la daan yenn, fa la daan xale yi ñooy ànd guddi, mooy ànd guddi, ñooy fa lay fanaan, fa lay yeewu ci xale yi.
Moom Moussa mi nga xam ne moom nee na moom amul ay frère.
Lii mu leen wax ni dama leen day wax lu ko neex, moom moo xale yi dama la ne billaahi wallahi taala moo xale yi ñooy nekk fa xale yi nekk ci oto bi ne Moussa fa lay yendu, fa lay fanaan ak ñoom. Ci yoon woowu la jaay la waxtaan ak ñoom ba déggoo pour jaay kër gi. Ñoom biñ koy jaay ñoom ñeent kenn ku ne war a am 13 millions. Moussa ne leen yéen ñett ngeen, man kenn laa, damaa bëgg bu ngeen dimbali ma mootali am 20 millions parce que 13 millions mënu ma ci am kër. Xale yi ne ko comme suñu mag nga, mën nañ laa may 4 millions nga dolli ko suñu am 17 millions. 17 millions ñun li ci def ñu jël, buñ séddoo ñu jël ñu moom parce que ñoom ñeent bu ñu séddoo soixante, kenn ku ne 13 millions la war na am. Moussa ne leen 13 millions mënu ci am kër, nañ ko dimbali may ko moo am 20 millions ndax moom kenn lay, ñoom ñett lañu. Xale yi na ko doon duñ def loolu, 4 millions lañ la mën a may. Biñ ko mayee 4 millions ak 13 millions du 17 millions. Moussa moo jaay kër gi ànd ak xale yi, xel moom ñaari nijaayam ñoo ko témoin, kenn te moom yaay ñoo bokk ndey baay Sini Fall, keneen ki ji nag Madou Ndiaye moo yaayam moo yaay Moussa ñoo bokk benn ndey, mooy seen mag ñoom ñëpp. Léegi ma yow mii dama lay laaj, yow moom mën ngaa ànd ak say jarbaat muy jaay alalam, nga jël sa carte d'identité di ko témoin, da xamoo li ngay témoin lu mu doon.
Déedéet. Waa léegi li ma jaaxal mooy lan moo tax ni Moussa ni moom amul ay frère?
Dafa ne la Moussa bu ne amuti frère day wax lu ko neex. Dafa ne la frère am yooyu mu nekkal fi ñu koy jaay, ñaar nijaay ma ngi toog, xale yaa ngi toog ak seen yaay. Xale yi seen yaay ñoo leen témoin, Moussa ñaar nijaay ñoo leen témoin. Ki mu jaay kër gi di dem tribunal yéeg di wàcc ba tribunal jox nañ borom kër gi këram. Moussa ñu gis mu dem wëlbati ko dem di dajji kër gi di ci dugg, dem di ànd ay nit lañ wax, di indi ay jaay seeg ay paaka ne du génn kër gi, de moom mu jël xaalisam lekk ba pare.
Waaw, ginnaaw ba yaag papay Moussa yéen a bokk ndey ak baay. Papay Moussa bi mu tukkee nekk bitim réew dafa takkoon jabar foofu, ci la amee ñaari njaboot googu.
Dafaa takk soxna. Soxna soosu am naa moom ñetti doom, ñaari ñi ñaari góor la, Ousseynou ak Assane la. Kenn ki ci des xale bu jigéen la. Muy ñett ñooñu la fa amal ak moom.
Yaayi Moussa ak papay Moussa ñoom dañoo sëy.
Sëy bi xam nga sëyu lan la? Bi muy judd juddul ci buum. Xam nga dama ko waxan ci tiis bi ñu ne ma li ma wax du waruma ko wax parce que sama loxom di jox laay lalo doomu aadama booy wax waxal bi ñu ngénte ba ngoon jot ñu ne nañ koy takk, nañ ko takk, sama mag bi ne du ko takk, nit ñi wax ba mu takk ko. Bi mu ko takkee 2 weer la nekk yaayam, yaayam mel ni kaani ci kër gi, xeex guddi xeex bëccëg, xeex guddi xeex bëccëg, 2 weer la sëy ak moom. Bi mu Moussa juddoo ñaar nekk ab liir, ñaari weer la papaam sëy ak yaayam wàcc ko ba bi jot ni tey takkaat.
Moussa maa ngi wax ak moom mu ni papaam daa amoon kër Pikine, kër googu nekk Pikine moom lañ jaay jox ko xaalis.
Kër ga nekk Pikine da ko bàyyam di jaay, bàyyam jaay na ko 2 at soog a gaañu. Leer na Moussa lu waxee ko daana ci sareet lay wax. Te dafa bëgg doomu aadama. Alal ji ñun dañuy dee ba ko fi, mbay mi xam ne moo papaam bi xam ne moo ko liggéey dee na ba ko fi, jëriñu ko. Moom mi mënu koo jariñ, moom Yàlla wërsëgal na ko, am na ci 17 millions, na jël 17 millions yooyu dem. Xale yi jël nañ seen wàll, dem nañu sowet. Moom mos a jege papaam ba dafa dëkk, mosu fa dëkk. Ay nijaayam ñoo ànd, ay nijaay ma ko témoin, ñoom ñoo ko jaay, ñoo signé. Ni handicapé boobu muy wax nag di wax noonu, boo ko gisee nga yërëm ko ci li mu nekk naan kii du trompeur la. Xale boo ko gisee noonu trompeur la. Ba léegi nag yërëm ko ci lan? Yërëm ci ay caaxaan. Nit da ngay dëggu, waaye doomu aadama da ngay doylu, day xam ne li la Yàlla jox da nga koy doyloo, ngay doyloo li mu am te Yàlla tax da bàyyi alali jàmbur bi.
Ok, yaay yeneen i xale yi seen yaay sénégalaise.
Somalien la.
Somalien, ok, d'accord. Mais ñoom ay chèque lañ leen defoon, chèque wu banque lañ leen defaloon ñu dem retiré.
Ay chèque lañ leen joxoon ñoom ñëpp ñu dem retiré. Nga dégg li mu wax ci internet bi yëpp, sama rakk papa def lii, sama rakk papa def lii, di yàq sama der bi, ñu àdduna bépp dina naan rakk papa bala mu def. Waaw, leen ne leen nguur si dafa yabaate, lii muy def nii ñaa fekk pire la. Mën naa lekk xaalis ba pare taxawaat ne de billahi wallahi taala moo xale ñoo daan fanaan di yendu. Barke alquran, billahi wallahi taala moo xale ñoo daan fanaan di yendu fi ñu nekkoon ci maris ci école chinois.
Maam Góor wax na. Maam Góor Diop.
À vous de juger.
Lii de la fi Abdoulaye Wade waxoon. Gone bu reewee ñu nettali ko loola.
Loola, waaw.
Nga lim fi dégg nii paa bi wax ko mënoon na ko bañ a dégg.
Waaw. Ndiaye, affaire yi yemul foofu parce que man te ma basé wu ci li ma Moussa wax. Bi ma déggee Waaw, ak ay kayit indi naa la.
Ay kayit rek nga fi indi. Tey moom ay kayit rek nga fi indi.
Waaw.
Ak i photo.
Tey moom ay photo ki kayit, tey moom da ngaa wàcc sa bopp moom. Lii moom mooy lu leer naññ moom.
Voilà, chèque yi nga xam ne moom Moussa retiré na ci 17 millions. Moussa soo leen déggee nee na jot na 17 millions, moom dëggal na ko.
Mais ca beneen kër.
Nee na ca beneen kër, mais rakku papa ji nee na beneen kër googu muy wax ca Pikine, papaam jaay na ko.
Avant muy faatu.
Avant muy faatu, ba mu amee ba dundaat na 2 at muy doog a faatu. Donc rakku papaam ji nee na bi muy jot 17 millions bi, frère am yee muy wax ni existé wuñu.
Moom ak frère am yi ñoo toog Maris ci hôtel école chinois bi, école japonais la bëgg a wax. Fële ca Maris, hôtel ba nekk ci ginnaawam, fa la xale yi daloon. Fa la Moussa doon nekk ak ay frère am yooyu, ci waxi papa ji, ci waxi rak papa ji. Fa lañ waxtaanee ba jaay kër gi. Moussa jot 17 millions. Pourquoi mu jot 17 millions? Biñ séddoo, ku nekk 13 millions la am. Moussa ni leen: ginnaaw man dongo la te yéen a bokk ndey ak baay, yéen ñett, su ku nekk amee 13 millions, man damay sonn te 13 millions mënu ma ci am kër. Dama bëgg ngeen may ma, ma am, ma fexe ba am 20 millions. Ñooñu ñu ko ginnaaw yaay sunu mag, mën na laa may 4 millions, yokkal la ko ci. Soo leen xoolee chèque yi ma leen yónnee, chèque gu kii la, 13 millions ak xaw ma, xool leen ko bu baax, ñaari chèque la ba mat 17 millions. Bi ñu ko calculé, Moussa jot na 17 millions chèque, jot ko ci banque Ecobank.
Mais ban.
Xam nga, non, non, dama bëgg rek, xam nga rek Mu leer.
mu leer.
Ñun xamuñu Moussa, xamuñu maam góor, xamuñu.
Mais ban.
Waaw.
Dafa am leneen keneen sax koo xam ni maa ngi koy dégg ci histoire bi.
Waaw.
Ñu ne paa bi amoon na beneen soxna ba am fa ay doom.
Voilà.
Moom Moussa mii ñu wax ci ba wax ci turandoom.
Voilà.
Ana turandoom?
Léegi nag Moussa, papaam bi mu nekkee bitim réew, def fa 30 ans. Ci waxi mag ji. Kii doon wax léegi, maam góor. Papaam takkoon na fa jabar, benn somalienne. Am fa ñetti doom, ñaar ay seex la, kenn ki ay seex lañ, kenn ku jigéen la. Léegi nag bi ma waxee man leen loolu ku ko témoigné.
Ousseynou Assane.
Waaw.
Maa ko dégg kay.
Ku ko témoigné, Moussa mii doon wax am na turandoo, rakku papaam koo xam ne doomu baayam la, moom lañ ko tuddee. Kiñ ko tuddee ma nga woon Italie. Papa yi Moussa ak turandoom ñoo dëkkoon. Mi ngi mel ni maa ngi Mouhamed Ndiaye mii ñu bokk kër.
Way waa ngay bëgg am daaneel.
Man ma nekk Italie, Mouhamed Ndiaye ñëw ci man tuddee ma Moussa.
Baan way waa ngay
Donc turandoo Moussa moom ngeen di bëgg a dégg muy wax ni moom moo seede. Moo seede ni Moussa mii am nay rakk, ndaxte moom ma nga woon ca dëkk ba ak bàyyi Moussa ba muy takk ndaw saa ba ñuy am seeni njaboot ak yépp. Déglu leen turandoo Moussa.
Doomi baay yi muy wax rek laa mën a wax nag, leneen moom xaw ma ko, du ma ci dugg quoi. Moom mi nga xam ne moom la bokkal baay. Maanaam man la gën a leer sax laa war a wax, laay wax quoi, man la gën a leer ndax man maa leen xam, maa ngi moom.
Ñi nga xam ne nee na dañ koo néewal doole bu jël kër baayam nangam ak i nangam, yow mii lañ ko tudde.
Man mii di wax ak yow lañ ko tudde.
Yow doomu baayam yi muy wax naan amul doomu baay, yow doomu baayam yow la gën a leer.
Maa ngi ñoom ñoo bokkul benn kër ak baayam. Benn dëkk bu ñuy wax Napoli. Jeex na tàkk, baayam ci man la ne woon, waaw. Léegi ñetti doomi baay am na ko yu leer nañ, yoo xam ne seen baay moo leen jiit. Man kay sama loxo ndijoor laay laloo te man dara nettalu ma ci. Seen ndey ni ma xamee sama bopp xamee ko kii toog ak moom laa leen xamee, laa ko xamee.
Mais sa turandoo bi li ma ci jaaxal dañuy baayam moom dong la am, amul, musul am doomu baay.
Baayam bi tëdd ci suuf daal moom te ñu bokk baay man ak moom. Am na ñetti doom yoo xamante ne bii ay doomi baay Moussa lañ, loolu laa mën a wax. Yoo xamante ne bii moom sama loxo ndijoor laa laloo, ni ma la xamee laa leen xamee, ñëw nañ ba Sénégal, ñoom ñoo ma xamante tamit ñëw nañ ba Sénégal. Loolu ma la wax nii ba àdduna tukki du deñ, te man kenn jëralu ma ci dara, ndax kooku man lañ ci tudde, te baayam ñoo bokk baay. Kon du ma gënal Moussa, waaye li ma mën a wax daal ci mooy lenn loolu noonu moom. Ñett ñu bokkal benn baay am na ko. Waaw, lu leer na ñu laa la wax, ñaar ñu góor ak benn bu jigéen. Man daal luy diru affaire naafeq man du ma ci dugg, loolu daal ci laa mën a wax. Ay doomi baay daal moom am na ko, leneen du ma ci dugg. Waaye daal moom li ma leer mooy ay doomi baayam moom leer na man ni may laloo sama loxo ndijoor bii, noonu la ma leeree dina jeex na. Xam nga man bi affaire bi amee woo na ma moom moomu ca Italie. Man ambassade bu Rome moo ma njëkk a woo. Fekk maa ngi liggéey, ñu ne ma yow Baye Moussa ji yaay Baye Moussa Diop, mu ne leen waaw, maa bàyyam la ñoo bokk baay. Ñu ne daf moo joxe sa numéro di laaj ne dañ ko ne am nga ay doomi baay Italie. Léegi nag mu ne léegi dafa bëgg loolu leer ko. Ñu woo ma, ma ne leen carrément loolu de moom am na. Baayam de am na fi ñetti doom. Ñu ne ah, ma ne leen waaw, fu ñu ko am, ma ne leen Napoli. Waaye ndaw si day jógee na Napoli léegi Suède liñ. Waaw, yóbbaale woon na xale yi nag, mais xale yi boo vacances jotee dañuy ñëw seen kër papa. Ne ma kii mooy football, waaye keneen ki ci des moom, kenn ki sax Addi Bayor lañ ko tudde woon. Ci ki gën a njool, Addi Bayor lañ ko doon woowee. Keneen ki ci des moom dafa niroog moom, moom fu muy dem moom lay àndal. Ku jigéen ki moom ci yaayam la nekk, moom li ma ko gis bi mu nekkee xale laa dëgg gis. Mais ñaar ñu góor ñi ñoom chaque jour maa ngi ñoom ñooy yéen tas ci kaw télé bi wala mu ànd ak seen papa. Ñooñu ñu nañ ba Sénégal ànd jaay kër gi ci lu leer nañ. Waaw, lu leer nañ, kenn ku ne jël la nga ca moom. Yaa ngi dégg li ma wax? Loolu ba fii ba àdduna fu ñu dem, loolu moom dinaa ko seede. Leneen nag mënu ma koo seede, ndaxte man du ma wax ci ay kanang kanang. Waaye daal li ma mën a xam mooy kër gi ñoo ko xalaat, ñoo ko bokk jaay. Ay nijaayam a ngi teewoon, ay yeneen mbokk a ngi teewoon, lépp leer na nañ. Waaw.
Jërëjëf.
Waaw, loolu daal moom.
Waaw.
Bu la neexee nga dugal ko foo ko dugal moom, buñ ko déggee dinañ xam ne li wax dëgg la, te du man doo nga ko xam, àdduna bépp ko xam.
Waaw.
Tënk rek fi ñu toll nii.
Voilà, Moussa am dëgg wala ñee am dëgg. Lii laa leen indiloon.
Paa bi daal nee na wax na la li mu lay wax, fu la neex dugal ko fa.
Voilà. Voilà, mi ngi noonu. Léegi c'est à vous de juger. Askan wi ñooy xool ba xam Moussa am dëgg, Moussa am na ay frère wala amul frère. Kii doon mujjee wax mooy turandoo Moussa.
Kon yow histoire bi nga jël teg ko ci, yow da nga jël histoire bi teg ko ci table bi.
Teg ko ci table ji.
Ñëpp déglu nañ ko.
Waaw, borom xel yi laay waxal.
Ñëpp déglu nañ, mais ngeen dimbali ma rek, bu leen dem fenn, ngeen xaar ma. Tey fii day yëngu, dimbali leen ma rek, maa leen ñaan lii. Aliou Ba, nañ dem allo président.